Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñi del si waat ci kàttanu Yàlla ci xasiida Sëriñ Tuubaa yi ñuy baaxoo di leen ko indil, di leen ko firil, incha allahu. Tey jii ñi tànn nag xasiida gi nga xam ne moom la sëriñ bi tuddee innani ustu bil ilaahil muini min jamihil asa wa kulli laini saarifan himmati li rabbi taala raajiyan saqiyahu bi maa in maini maasikan bil kitaabi maska dariirin bi yeddil qaa'idil bashiiril muini. Xasida gi lañu amoon pas-pasu tey tàmbali ko ak yéen incha allah, di ñaan suñu borom mu yegg comme ni ñu baaxoo di jaar ci yeneen xasida yi, suñu borom di ci defal tawfiix ñi di ko mën a yeggali. Kon su ko defee xasida gi tey moom lañ fës kee ni jàngat ko ak yéen. Di xasida goo xam ne boo doon laajte li ko tax a wàcc ni ay alquran di mel, loolu amee ci xasida yi. Xasida yi ak ay alquran yi wàcc man nga ne daana ko amuñ teqantal. Am na xasida yoo xamee ne sëriñ bi bu dematoon ci tukki ba dang naan du ko bind, tukki bi moo waral mu génn mu bind ko. Tukki bi li muy signifié bu doon ab yonentu, sëñ bi du ab yonentu, dégg nga, waaye Yàlla jox na ko loo xamee ne ñeewut benn yonentu, ñeewut benn mbindeef. Waaye boo doon misaal Sëriñ Tuuba bi ko Yàlla sëfee nattu yi, mooy bu Yàlla dogo yónni ab yonent bees bu amee 40 at Yàlla dog ko yónni. Moom it bi ko Yàlla teg nattu gis nga 40 at la am. Kon xasida yim taalif ci géej ga gannaaw géej ga yëpp boo ko doon misaal da nga naan mooy bu doon alquran nga ne mooy alquran jiraan wàcc ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wala alquran jiraan wàcc ca Aadama, wala alquran jiraan wàcc ca Noo wala Ibrahima, tiir yi daan wàcc ci ñoom, dégg nga. Kon xasida sëriñ bi noonu rek la mel. Dafa am xasida yoo xam ne maanaam ci géej gi la ko taalifee, ci géej gi ci la ko taalifee ci ndimbalu boromam tabaaraka wa taala. Xasida gi nag dafa bokk ci xasida xaybatul baxriya, muy tumurànke bi nga xam ne ci la nekkoon ca géej ga. Waaye nag ba muy dem ca géej ga te yegg gu dëgg-dëgg Gabon ci la ko taalifee, mooy ci yoon yi, ngir waxin wi nga xam ne moom lay waxee digganteem ak boromam. Boo demee ci Minanul Baaqil Xadim bi nga xam ne sax Cheikh Mouhamadul Bachir Ibnu Xaadim Rasul moo ko bind di ci waxtaane jaar-jaari Sëriñ Tuubaa ba muy nettali lenn ci munaajaat yi nga xam ne sëñ bi doon na ko def ci tukki ba ak boromam. Xasida gi wax na innani hostu bi ilaahil mu'ini. Kon loolu day tegtal rek ne munaajaat gi diyente gi muy diyenteeg boromam ci wàllu xaqiida, pas-pas, di wane ne jàpp nañu ci Yàlla, jàpp nañu ci alquran, jàpp nañu ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Lépp loolu man nga ne buntu bi njëkk yëpp xaqiida ci lay waxee, pas-pas, wàllu pas-pas. Moo tax kon dañuy dogg ne kon xasida gi ci xasida xaybatul baxriya, xasida géej gi la. Waaye itam bi mu nekkee xasida géej gi itam mooy ba muy dem ca géej ga te yegg gu dëgg-dëgg ca dëgg-dëgg nattu ya ak coono ya. Moo tax bunt bi yëpp mu jeexal ko ci wàllu pas-pas, maanaam diggante bi ak borom, wane ne léppam da koo jox suñu borom ba noppi nag mooy ci alquran, ba noppi topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci waxtu ne. Kon xasida la goo xam ne bi sëñ bi di dem ci géej gi ci la ko taalif. Di xasida goo xam ne taxul koo gudd, ndax 59 ci ay abyaat moom la xasida gi làmboo, kon taxul koo gudd, waaye noonu la maxnaa bi yaatoo. Waaye di xasida gi doon xasida gu neex lool, ba bu doon neex day jéggi dayo ba ëpp nga ne xasida gi moom def na ko. Defe naa ne képp ku dégg rek ñi di ko jàng da nga yëg neexitu xasida gi, waaye da nga xam ne itam da nga yëg, da nga am yëg-yëgu dégginu arab ni ko Yàlla mayee langu arab mu sañ koo jëfandikoo ni ko neexee, da nga ko xalamee ci xasida gi. Mooy la ma waxoon rek, sëriñ bi xasida yi nga xam ne moom la doon jiyaatee diggam ak noon yi, di wane wëkkilu gu wëkkilu ci Yàlla, te boobu mënoon naa nekk seen biir dënnam di tëf-tëfi wala loxoom bi di lox du mën a bind. Waaye boo xool xasida yam defee ci géej gi sax ñoo gën a rafet. Waaw, ñoo gën a rafet. Xasida defe naa ne boo déggee daaj yi nga xam ne génne nañ ko ci lu mel ni suñ mbokk Hizbut Tarqiyyah yi ak yeneen jàngkat yi rajas yi, képp ku ko ci jàng rek da ngay yëg ne moom mantu jàng rek, waaye xasida gee neex. Waaw, nga xam ne la ma la waxoon sëriñ bi moom lu waay naqari naqari baat, xasida yi neex nañ neex goog saa boo commencé jàng xasida sa baat bi soppeeku commencé neex. Maanaam yow sa baat bi neexut neexut de, wallaay neexut.
Jàngkat boo fi mën a gis baatam neexutoon, bu demee ba ne xasida yaa ko def noonu. Xasida day soppi baat. Baat lum naqari naqari, nit ki biy jàng xasida rek suñu borom neexal baat bi. Ndax xasida yi sëriñ bi da ci def lu ñuy wax kiis, maanaam luy neexal xel ak luy defar baat. Liy neexal xel nga xam ne ki koy jàng xelam day leer ba noppi neex, ba noppi nag mu am baat bu neex ba bu yëkkatee rek fa tabaarakallahu nga xam ne kii jàngkatu xasida la. Loolu yépp ngëneel yi nekk ci xasida yi, mbóot yi nekk ci xasida yi, leer yi nekk ci xasida yi def. Muy xasida goo xam ne ni ñu ko waxee léegi muy xasida gu neex, waaye di xasida goo xam ne Yàlla defal na ci sëriñ bi al ijaabatu. Sëriñ bi itam wane na ci doylu gum doylu ci boroomam. Pas-pas li ci njëkk mooy tawhid feeñ na ci, tawhidul ubudiya, tawhidul uluhiya, tawhidul sifaati wal asma, tawhidul asma wa sifaat, tawhidu rububiya. Xeeti tawhid yi nga xam ne sëñ bi dana baaxoo di ko jàngale ci mboolem xeeti xasida xam-xam yi, booy xool sëriñ bi feeñal na ko ci xasida gi nga xamee ne mooy innani ustu bi ilaahil muini min jamihil asa wa kulli laini. Loolu moo waxoon rek xamitu man yaxsimuni mina darar min kulli saytaanin wa jinnin wa basar. Ba tey waxin woowu rek mooy waxinu kuy dem, waaye xam na ni itam fa muy dem Yàlla dana ko fa musal. Ba tey noonu rek lay waxee ci fii xasida gii. Kon boo doon tënk daal moom, ana yenn xasida ñoo bokk waxin ak inani ostu, mooy lu mel ni xamitu man yaxsimuni, lu mel ni ashiiru, maanaam donte bokkuñ baxru bi leen sëriñ bi tëgg, waaye da ngay dégg ne wax yu ni ci boppam da ngay xam ne kii ku nekk la ci yoon di dox, yeggagut fañ koy yóbbu, ñibseegut, waaye mi ngi ci yoon yi di dem. Xasida yi nga xam ne sëñ bi ci diggante Mayomba ak Lambarna wala Konakiri yu mel noonu wala Ndar yim taalif ci jamono yooyu, boo ko liiree day neex a xam, nga xam ne du jar ngay gëstu at maag nangam ak lépp, waaye da ngay xam ne xasida gi ci yoon yi la ko taalifee, demagut ba yegg, nekkul ci tukki ba am fa ay at wala ay weer, déedéet, da ngay xam ne kii laata mu yegg waxtaanee ak boromam xasida gi. Dégg nga, muy xasida gu rafet. Dégg nga, li ñuy wax ixtibaas fiiñ na ci, muy jël baatab alquran indi ko dugal ko ci woy woy ko mu rafet lool. Li ñuy wax lu mel ni tasbihul murakab ba tey moom it feeñ na ci. Te xasida goo xam ne boo xoolee bayaan bi, maanaam xel mu bayaan bi, maanaam xam-xam yooyu nuñ ci feeñee, muy jumtuwaay yi nga xam ne mooy jumtuwaay xam-xamu fiq ak tasawuf ak xam-xamu tawhid. Ndax tasawuf sax feeñ na ci xasida gi, xam-xamu fiq feeñ na ci xasida gi, ba ci xam-xamu tawhid moom moo ci gën a feeñ ndax xasidaam yépp. Waaye ba ci xeeti jumtuwaay yi rek da ngay gis ne dafa mat sëkk ci xasida gi, woyin wu rafet, bay di fees dell. Dégg nga, bay di fees dell. Kon xasida goo xam ne di xasida goo xam ne képp ku koy jàng suñ borom dana la defal tawfiix, musal la ci sayaatiin yi, musal la ci mboolem say pexe noonu ak seeni lor. Te képp ku koy jàng doo tàggoog teraange àdduna ci saayir ak ci baatin. Bépp bor boo xam ne yor nga ko ci àdduna, Yàlla dana la ko fayal yowmal xiyaam, te kenn du la toppee dara. Yowmal xiyaam boo dekkee rek kenn du luy sàpp. Booy jàng xasida gi di innani ostu bil ilaahil muini min jamil asa wa kulli an. Xasida gi képp koy jàng suñu borom dana ci defal lu fa wax sa njort, ndax sëriñ bi sax moo ko wax ci biir xasida gi, defal xasida gi mu kawe li nga xam moo di sama njort. Lu kawe sa njort nag, nit lépp luy wut rek lam bëgg dëgg-dëgg mooy lu faw ko njortoom. Kon nit bu amee lu faw ko njortoom rek defe naa ne wutatu dara, ndax kenn ku nekk la ma waxoon ci wakkaanaaq rek mun na ala qaarin sul hurufi maa yufuuqu sanna min maxrufi. Lu kawe sa njort moom jullit bu ko am rek kooku am nga lépp loolu wut sa borom, ndax lu kawe sa njort moom mën naa bëri ba doo ko xam. Waaw, kon loolu moom dafa doy sëkk waris ngaa ñaanal leneen. Bu sëriñ bi waxoon rekk ne defal sama xasiida yi, defal ma ci lu kawe sama njorto, ki koy jàng defal ko ci lu kawe njortoom, kooku képp képp doy na walis nit ki di soxlawaat leneen. Te lii firndeel na sa xasiida gi bi sëñ bi nekkee ci biir gaal gi ñi koy yóbbu ci géej gi la ko taalifee, laataa muy yegg Maayomba am na bayit bu koy tegtale boo xamee ne boo ci yemee rek mu doy sëkk ne ci la ko taalifee, mooy yaa ilaahi yaa man alayhi tikaali bu ko kabli bi raw di ahli safiini. Foofu day wax ne yow suñ borom, ci yow dong lay sukkandiku, ci yow dong lay dëgërlu, ci yow dong lay wakkiilu. Dama bëgg li ma tëj nanga ko dajji, li ma jéng Dox sama diggante yow nanga ko dajji, waaye ñi ma nekk ak ci gaal gi nanga ma leen tàggatal. Kon waxin woowu da ngay xam ne kon sëriñ bii kat am na fu mu bàyyeekoo, am na fu ñu koy yóbbu, waaye biñ koy jël si mën naa nekk weer, waaye itam mu ngi ñaan Yàlla suñ borom def ko mu mel ni jant, ndax fa mu jëm foofu la doone jant. Boo demee ci Irwaaxu Nadim da nga dégg borom Irwaaxu Nadim wax ne bi mu nekkee ci Maayomba 5 at yooyu ci la mujj yëkkatiku ba mel ni jant. Ni mu yëkkatikoo tasaaroo, nee na Sëñ Tuubaa maanaam bi mu yeggee Maayomba ci la mel noonu. Xasida gi ci boppam day ñaan Yàlla mu def ko mu mel ni jant, kon booba yeggul Maayomba. Booba daal kon jël yóbbu dugal nañ ko ci gaalu géej gi xaybutul baxriya, xëy na boobu du war sëriyantik bi mu ko taalifee gannaaw bi mu julee ci géej gi ba noppi. Dégg nga, gannaaw bi mu julee ci géej gi ba noppi ak diggante bi mu koy taalif du war a sëree. Dégg nga, kon moo tax muy ñaan suñu borom def ko fu mu jëm ca Maayomba te yeggagut fa, su fa demee mu mel ni ab jant bu yëkkati ko tasaaroo ni muy leeree nàññ, maanaam mbiram mel noonu. Dégg nga, danañ ci jàngee ba tey xasida gi moom li lay xamal ne ba tey ci géej gi la, mooy kon Yàlla da ko doon tarbiya, tarqiya, defar ay mbiram. Dégg nga, dafa wane ne diir bi mu nekkoon laata muy dem ci tukki ba dafa tuumaal boppam ne moom kat mooy kati Yàlla la, mooy Yàlla ba bàkkaar yi ñoo mujj tëj ko. Léegi nag tukkib géej gi moo waral Yàlla yar ko, tarqiyaat ko, defaraat ay mbiram yëpp. Ndax tukki bi dafa mel ni bi mu demagul ci tukki ba ni mu ko misaale dafa mel ni dama bekkooroon, waaye nag bi mu demee ci tukki ba ñëw ci la ko naataangi dikkal te dootul bekkooraan mukk. Moo tax xasida yi nekk ci gannaaw géej gi loolu rek la ñuy traité. Ni xasida yi nekk ci gannaaw géej gi yëpp da ngay dégg mu naan Yàlla dàqal na ma bekkoor, dégg nga, wala nga dégg mu naan alquran dàqal na ma bekkoor, wala Yàlla dàqal na ma bekkoor ci barkeb alquran. Xasida yi gànnaar yi sax da ngay dégg waxin wopp lay wax, ba ci xasida ci yoon Jolof ba ci xasida njaari mi waxin wopp lay wax, Yàlla dàqal na ma bekkoor. Kon day mel ni bi demagul ci tukki ba dafa bekkooroon. Bi mu demee nag suñ borom yar ko ci tukki ba, dégg nga, ca géej ga ba mu nekk ci biir noonu yi, rabaytanii, maanaam nee na suñ borom yar na ma fil ahdaa i muxtariban, xam ne ba ma nekkee ca biir géej ga tuumaranke fa man dong, Yàlla daf maa defar, tarxiya ma defar sumay mbir yépp, def ci man maanaam lu ñuy wax taxliya, ragama ba ma set wicc, def ci man lu ñuy wax taxliya, mooy duy ma ay ngëneel la moom fees dell. Kon loolu rek dana teg ne xasida gi ko sëriñ bi taalifee xëy na ba nga xamee ne ci la julli ci géej gi, distance bi warut yàgg. Xasida goo xam ne daal xasida gu neex la, kon mën nañ koo tàmbale rek incha allah bu neex suñu borom subhanahu wa taala. Tey lam doon wax ci asiru rafiqi kitaabullahi, foofu ci yoon wi la ko doon wax. Léegi nag bi mu ne rafiqi kitaabullahi, te loolu ci jiir ji la ko doon waxee, ba mu demee ba ca géej gi nag ne muy xamlewaat ne ki ma ànd ak maa ngi mooy ci moom, jàppalu ci moom, te mooy maasikan bi kitaab yi maska dariirin dil qaidil basiri mahen di waneen daal kon wëccandikuwut benn yoon, bàyyindikuwut benn yoon, sàgganiwut alquran benn yoon, ni mu àndate woon ak moom ca Mbàkke Baari, ca Tuubaa, ca Daaru Salaam, ba yegg si Jéewal, ba yegg si Luga, ba yegg si dëkk dëkkaan yooyu yëpp, ba yegg si Ndar, ba yegg si Ndakaaru, kooku yëpp kooku rafiqi kitaabullahi. Waaye nag ci géej gi daf ne maasikan, kon nag téye na ci moom ba mu dëgër, dégg nga, daf ko muy àndoor nga xam ne moom la jël def ko muy imaamam. Ne bismillahi, soob na ma sama wax ci tudd turu buur bi raxmaani, buur bay xéewalaa koon bépp mi def ci àdduna, raxiimi, buur bay aji yaram ku ko soob ci àlaxira. Mu ne maa ngi tàmbale ci tudd turu suñ borom subhaanahu wa taala, Yàlla mi nga xam ne mooy kii xéewalaa koon bépp mi def ci àdduna, Yàlla mi nga xam ne mooy aji yaram ku ko soob ci àlaxira. Maa ngi tàmbalee ci turu suñ borom subhaanahu wa taala bu muy xéewalaa koon bépp mi def ci àdduna tey aji yaram ku soob ci àlaxira. Wasalla, Yàlla na sax dàkk di julli allahu Yàlla sayidna ci kaw sunu sang bi wa mawlaana tey sunu kilifa Muhammadin, turam mooy Muhammad, ala Ali ak ñoñña wa bi ak saabaam ya, wa sallama tamu dolli kóolu liimaan ak dolli góolu. Bu ma tàmbalee bismillahi rahmaani rahim, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo waxoon ne kullu amrin si baalin lam yubda ubbi bismillahi fa huwa abtar, am bu ñëw ne fa huwa aqton, am bu ñëw ne fa huwa ajisam. Waaye lu ca mantu ko am daal mooy ay naaqisul baraka. Lépp looy tàmbali gëj tàmbali ko te tuddoo ci bismillahi rahmaani rahim wala bismillah, mbir moom barke du barke ba day xuuñ, day manki. Te barke moom jëmm jum nekk ñi xam ko, waaye jëmm jum nekkul ñi xam ko. Place bu mu nekk lu place ba tuuti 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 tuuti, Jum nekk alal ju lum tuuti tuuti day mujj bërki, day mujj bëri ngir barke gi nga xam ne moo ci tàbbi. Kon barke daal mooy lépp, ku am am nga lépp, ku ko amul nag loo bërle bërle mooy amoo dara. Kon Yàlla na Yàlla may barke. Maa ngi dagaan ci sunu boroom mu julli ci yonent bi nga xam ne sunu sang bi, sunu kilifa, moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, turam mooy Muhammad. La Yàlla julli ci waa këram, la Yàlla julli ci ay saxaabaam, toll ci waxtu wu ne moom Yàlla julli ci yonent bi, di julli ci waa këram ak saxaabaam yi, te dolli ko wóolu fu mu man di nekk, moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu xasidi gi innani ostu bil ilaahil muini jamihel asa wa kulli la ayni. Am ne ba tey firndeel na rek julli, maanaam bi nga xamee ne julli géej gi am na ba noppi, ci la ko sëriñ bi taarif ca midaad yi goog ba tey moo xasidi gi sëriwunu. Allahu an alxa asan xuxoo ama maasiya bil baaqi li ci xidmatu xidmati ramma jamiyal asa. Gis gi itam noonu la ko waxee. Day wane ne moom waxtu wu ne mooy ci Yàlla rek lay dëgërlu, muslu ci Yàlla rek lay muslu, dëgërlu ci Yàlla rek lay dëgërlu, xettaliku ñaan istiqaasa gu bàyyi ko ci Yàlla du ko def noonu mukk. Te dañ koo yéene lor ci waxtu wu ne, te dañ koo yéene lor ci waxtu wu ne, te seytaane jiite leen, nga xam ne moom Yàlla lay wakkil ay mbiram yépp. Tax mu ne inni ni xostu bil ilaahil mu'ini min jamiil asa wa kulli la ayni. Bi muy julli ci géej gi de, wax nañ ne bi mu sànnee der bi na ko bu la boto bi raw, seytaane dafa xaaxataay. Sëñ Abdou Xaadar nettal na ko, nee na seytaane ci bopp moo njëkk xaaxataay, ndax jàppoon ne sëñ bi bu sànnee der ba ba dugg ci biir ndox mi rek day suux ñàkk ba kanam. Seytaane moom foofu la bëggoon a njëkk a jekkoo sëriñ bi. Ñu sëriñ bi bi mu sànnee der yi sax peelu ci biir ndox mi, kiti ay loxoom ne allahu akbar, maanaam tànk bi ci bopp benn tànk bi dafa dem bay surax la gëdd géej gi. Boobu sëriñ bi maanaam rëfut sax lu ñuy wax ragal. Xam nga tey boo demoon bay dugg ci ndox moo xamee ni dalay wóor na fii boo fi duggoon tey da nga dee, xam nga ne da nga tiit, ngay tiit sax mën naa far lab loola doon looy dëgër dëgër. Waaye sëñ bi maam tànkam bi li muy dugg sax mel ni luy suux, taxul mu tiit. Yàlla gëdd ndox bi géej gi noo ko sama jaam bu ma gërëm mu ngi sa kaw. Daal di génn benn tànk bi, Sëñ Tuubaa taxu ci kaw der bi. Na allahu akbar kabaar yëpp yëpp daal di yéemu ci sansa. Nag ba sëriñ bi da koy confirmer ci xasida gi de inna ni ostu bil ilaahil mu'in min jamiil asa wa kulli la'in. Ci mindaat yi lan la waxoon? Mindaat yi wa axlaami liman sax saxal yamaa. Gis nga sëñ bi waxoon naa leen ne danay bind julli géej gi di ko nettali ci anamu sant, sañutu nettali nam doon jullee wala nangam, parce que loolu du karaama. Waxtu julli jotoon rek mu xam ne julli Yàllaa ko digle mu dem def ko, waaye nag sañ naa nettali mayu ko ci Yàlla defal, muy musal ko ci lor ci géej gi, mu dem ba julli te labut, te moom seetuwut ci woon loolu rek. Comme Yàlla santaane julli rek naa ko def, bu mu ci jëlee dee sax mën naa ca dee. Far nag dimbali ko, xettali ko, sowe ko. Moo tax foo yëgee mu ne malaktu bi rabbi mux jëlal maw ji wal yemmi wala midaadi wa axlaami li man sax saxal yema, bayit yu mel noonu ci xasida yépp julli géej gi lay nettali. Kii ko ci Yàlla defal musal ko ci lor ak njàqare géej gi, dégg nga, yépp suñu borom musal ko ci. Mu ne indi nii man Sëñ Tuubaa mustu danaa muslu bil ilaay ci kàttanug suñu borom al mu'ini, moom muy aji dimbalee képp ko am dimbal, min jamihal asa ci mboolem lor yi nga xam ne day tukkee ca noon ya di ñëw ci man, wa kulli la'in ak képp ku ñu rëbbu lor yey tukkee ci moom di ñëw ci man, ci sama borom ci lay muslu ci kàttanam mu dimbale ba ci. Li may njëkk a muslu mooy Yàlla. Ini ostu bi wa rabbikum min kulli mutakbirin laa yuminu bi yawmil isaab. Yonent Yàlla Musaa waxoon na ko, maa ngi muslu ci sama borom ak seen borom ci képp kuy réeréelu koo xam ne gëmut bisu bisaab bi. Sëriñ bi ña ko doon yóbbu ci tukki géej gi yépp, képp ku ca gëm ëllëg yomal xiyaam ne dana ñëw suñu borom hisaab ko, amut ci ñoom. Déedéet, kenn ci ñoom gëmut ëllëg yomal xiyaam ne dana ñëw Yàlla rek leen at leen ci lu ñuy fitnaal sëriñ bi nii, Yàlla dana leen ko att, te bu leen attee mën nañu dem safara su fekkee tuubuñ dellu ci Yàlla, Yàlla mën na leen ci yóbbu safara. Kon sëñ bi de li may njëkk a def mooy ci kàttanu suñu borom. Gis nga baagoogu ci kàttanu Yàlla mu ngi mel ni waxoon naa la mooy xale bi nga xam ne koo tiital mu daw rek seen way juróom rek daw dugg ci ñaari tànk bi. Gis nga jamono ji muy dugg ci ñaari tànk way juróom bi day am sécurité. Benn xale Defe na xale ki ëpp doole ci nit ñi mooy yaayam wala way juróom wu góor. Ëpp alal ci nit ñi yaayam wala way juróom wu góor. Pap bu soxlaa dara, bu dee lu ñuy jënd la, yaayam lay ñëw jooy ko ko, mu jox ko juróom wala fukki dërëm wala safara mu dem jënd ko. Dañ koo tiital itam ci yaayam lay ñëw mu defal ko. Moo tax woon gune na doon rek da ngay defe ne ki ëpp alal fu ne sax gune nga xam ne xale la, defe na ne tey wuy juróom bu góor moo ëpp alal président bi fi toog, ëpp alal ci réew mi, parce que te loolu mooy dëgg sax. Ndax bu buy jooy jooy ku koy jëndal tàngal mooy way juróom bu góor wala wu jigéen. Bu demee ci way juróom bu góor xale dal ko mën a téye téye, gis nga fu ne xale rek boo ko yoree nii nga dénk ko nit, moo xam jigéen wala góor, jooy rek mën naa nekk di jooy, waaye bu gisee way jur wa rek da ngay mu daal di noppi, day xam ne kam doon jooy gis nag moom am na sécurité, am na kaaraange. Moo tax kon baa gi nag loolu la fiy def. Moo tax woon inni xustu bi ilaahil muhani mu mel ni yow yi amul tànk, dégg nga, kenn du ko askanal yooyu, waaye day mel ne laqatu nga ci wàllu Yàlla, dimbalal la boppam ba nga am kaaraange, comme ni ngeen xam ne xale bu duggee ci ron tànk wi juróom góor wala wu jigéen noonu lay amee kaaraange. Yàlla dimbale mu seytaane, te Yàlla bu la dimbale rek musale seytaane. Seytaane kenn mënu cee mucc, Yàlla musal la ci. Ne bul wóolu mukk pexem seytaane ak njeyeeluk seytaane, dégg nga, lu sa roog yi dafa tàquk sa jëmm yi, na nga dogo xam ne mucc nga ci seytaane, waaye seytaane ku naqaree mucc la. Kon nag mu ngi noonu. Moo tax maa ngi muslu ci kàttanu sama borom. Nga xamee ne ku mucc seytaane bul ndamu de, coobaram la musal moom de. Bi muccee seytaane itam Yàlla moo ko ci musal, waaye du moom moo mën a dàq ba dàq ko, déedéet. Ndax Yàlla dafa roof seytaane kàttan loo xamee ne benn mbindeef bu Yàlla sàkk amoo ko. Jëmm joo xam ne moom seytaane nga dàq dàq boo ko xaañoon sax ci misaal wala nga cor ko jaasit, suba ñëwaat songaat la. Xam nga ko noon boo xamee ne heure bu ne dalay song, moo tax Yàlla tuddee ko sa noon dëgg-dëgg. Inna saytaana lakum aduwwun fattaxizuuhu aduwwan innamaa yad'uu hizbahu liyakunu min ashaabi sa'iir. Sunu de benn noon rek la ñu joxoñ, te lu tax mu joxoñu noon bi, dafa xam ne noon dëgg-dëgg mooy seytaane. Lu noonu rek mbokkum seytaane la, waaye sa noon dëgg mooy seytaane. Ñu ne ko seytaane moom lu ñuy def, da leen di woo moo kuréelam ba fexe ba génnee leen aljana yóbbu leen safara. Mbind ku judd rek aljana nga bee ko. Kon nag seytaane ci boppam day woote moo kuréelam ngir yóbbu lan ñi safara. Alaa inna hisballaahi humul xaasiroon. Sun nga dégg nga, alaa inna hisballaahi humul muflihoon, astaghfirullah, alaa inna saytaani humul xaasiroon. Kuréelu seytaane bi ñoom ñëpp perte nañ. Alaa inna hisballaahi humul muflihoon, kuréelu jullit bi te yonent bi di patron bi jiite leen, ñoom ñëpp taxe nañ. Kon yi ostu billaahil mu'ini min jëmel asaawa kulli laani. Kon ina nii man ostu dana ma muslu bil ila ci kàttanug Yàlla al mu'ini, moom muy aji dimbali képp ko am ndimbal, min jëmeel asaa ci mboolem lor yi, sun borom musal ma ci, wa kulli laani ak képp ku ñu rëbb sun borom musal ma ci. Dégg nga, te seytaane doon seen jiit. Képp ku Yàlla rëbb rek mooy koo xamee ne la seytaane nekk ca la nekk, bëgg-bëgg seytaane ca la nekk, bu xëyee ba ngoon, dégg nga, hittee seytaane lay dox, ramba ci lay dox, jëw ci lay dox, ndisto ci lay dox, lépp lu seytaane gërëm te bëgg ko rek ci lay dox. Kooku mooy wa kulli la an, Yàlla na ci Yàlla musal, gannaaw bu musalee ci lépp lu lor, waaye mënuñ koo am lu dul ñu wakiil suñu mbir yépp dëgëru ci Yàlla. Loolu nag la koy may mooy pas-pas bu dëgër, xaqiida. Musloo ci Yàlla, musal ko ci mboolem lor yi ak mboolem sayaatiin yi. Mu jël laxabu fasam ne sarifan himmati taala yan saqyuhu bi ma in ma'ini sarifan wëlbati la ti sama yitte yépp jëmee ko ci sama borom taala moom muy aji kawe. Ajiyan mbir mu may aji yaakaar sax yuhu ak nàndalam ci ndox moo xam ne maxiini ballaakoon la. Nag sama yitte yépp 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 kii muslu ci Yàlla ngir mu musal ko ci lor yi, ku téem bu amee bor Yàlla la ko war a delloo, parce que léppam, dégg nga, léppam la du ko war a jox Yàlla. Moo tax bu ne saarifan himmat yi bàyyiwu dara, lépp lu mu am rek jox na ko Yàlla, ay na lépp boroomam. Ne soppi naa sama yitte yépp jëmee ko ci sama borom moom mi aji kawe ji. Gannaaw ba ma jëlee sama yitte yépp jox ko Yàlla, Maa ngi yaakaar nag mu nandal ma ndox moo xam ne waxtu ne day ball di beekoo ci moom. Bokk rek ndox yi nga xam ne da ko naan nii, nga xam ne comme ndox yi ñuy wëgg ci teen yi wala robinet yi, déedéet, ko la muy ball di bàyyi ko ci boromam di ko dikkal. Jàngu ci alquran bi maa in ma'inin, comme def na ixtibaas ne qul araytum inna asbaha maakum xooran fa man yaatikum bi in ma'inin. Waaw, amal leen ma, solo leen ma, su ngeen yoon rek gis seen ndox mi, seen teen yeeg seen ndox yépp ŋàcc, kan moo di indil ndox? Tontu li mooy Yàlla rek. Sa jeexantalu suuratul mulki. Benn question dafa toog yàgg ne waaw yéen yi weddi bon ba yàgg dem seen teen yi gis mu ŋàcc répp coupé, waaw moo leen di indil ndox mu ngeen di naan? Fan ngeen di jëlee ndox muy ball di leen ñëwal? Buñ ko tontu mooy Yàlla, Yàlla rek moo la jox loo naan, moo ndox naan. War nga di sant Yàlla bi nga ko naanee ak bi nga ko naanagut. Nga boo demee ba mar tabaarakallahu ba jël ndox, rawatina mu sedd nga naan ko, da nga yë féex nga. Ndox li ci Yàlla def kooku Yàlla du ma dëgg-dëgg. Ñu bari ñi nga xam ne koy jëfandikoo xamuñu ko. Waaye Yàlla bu fekkoon ne naan rek la wàcc nit ñi la naan rek, ku kenn mën ko ko sant. Wàccee leneen sama yitte jëmee ko suñ borom mi aji kawe ji, maa yaakaar nag ndox yi ball di bàyyi ko ci moom mu di ma ko nandal. Moo xam ne day ball di bàyyi ko ci moom laa yaakaar nag mu di ma ko nandal. Kon ba bëggee suñ borom di la nandal ndox muy ball di bàyyi ko ci moom, faaw ngay jël sa yitte jox ko Yàlla. Sa yitte bu ko jox saytaane, bu ko jox sa bakkan, bu ko jox sa bànneex, bu ko jox aduna, waaye da ngay jël sa yitte yépp fexe ba duma sa noon yooye, jël sa yitte yépp jox ko suñu borom subhaanahu wa taala. Su ko defee nag mu mën laa nandal ndox moo xam ne heure bu ne day ball di bàyyi ko ci suñu borom subhaanahu wa taala di leen kën. Yitte gi am na mooy jël na laxabam ba soppi yitteem, fan la jëm? Ci Yàlla. Dégg Yàlla am na fu mu war a jàppandiku di, ndax kat mbir yi kat dafa am yoon di ñi jàppante la. Kon fii da nga ci dégg ne wasiila lu am solo la. Def ko muy sa wasiila lu am solo la, jël ko muy sa imaam lu am solo la. Ja'altu kitaaballahi wirdi wa abtaqi bi tartiili issaara lii abba. Dégg nga, bi tartiihi maasixtu issaara lii abba. Defe naa ne xasiida ak raddiitu la. Nee ne alquran def muy sama dog di sama wirde, waxtu ne may sàkku di ko jàng ca na ko Yàlla bëggee, ndax mujj na doon sama ilimaan, sama njiit. Sa yitte Yàlla nekku ne danga naan jox naa sama yitte Yàlla, déedéet, dafa am fooy jaar. Si kan mbir moom mooy aji téye ba dëgër biir bi alquran maska dariirin, képp koo xamee ne dafa sol maxa qaa'idi te mu nekk ci ñaari loxo aji womat ja, albasiri ka di aji gis, almuhini ka di aji dimbali. Mooy naa ci téer bi di alquran, gannaaw bu moo joxe sama yitteeb Yàlla di yaakaar ci moom mu nàndal ma ndox muy ball di bàyyeekoo ci moom di ñëw ci man, dama pund ci alquran. Tasbihul murakkab du ko misaale maanaam gumba, xam biit bi moo rafet, ndaw tasbih bu rafet. Ki gumba ba gisut, mi gis ba noppi nag jël yeet yi, yeet wi ci yeet wi di ko womat, di ko womat, di ko womat ba fu mu jëm. Te li ci yonent bi wax nga xam ne womat gumba rek mu taraa sa yoon rek mën naa yóbbu nit ki rek ëllëg yomal xiyam. Man na duñ ko mbugal ci bàmmeelam ëllëg yomal xiyam, bu dekkee mën naa tax duñ koy sàpp ba keroog muy dugal jëna. Womat nit ki rek mu traverse yoon rek koo xam ne bëtam neexut. Tasbihul murakab da ko ale nim jàppaloo ci alxuraan. Xam nga gumba ku ne xam ne ne gisutul, kon day wane moom sëñ bi ne ku mooy ci alxuraan mooy gumba nga gisoo. Ku mooy ci alxuraan yow gisoo moom, boo ko yëgee boo ko yëgul gumba nga. Gumba nu muy gisee? Bëggu gis déedéet. Léegi mën naa may nit ki bët yi sol maxa te fekk xol bi sol maxul. Boo xamee ne seen bët yi day sol maxa, am ñoo xam ne seen xol yi sol maxa, am na ñoo xam ne seen bët yi neexul nii, waaye wallaay naa si li ñuy gis yow mi yore ay bët mënoo koo gis, parce que yow sa xol bi dañ koo kaska ba noppi sa bët yi dañ koo kaska. Ñoom nag seen bët yi kaska nañ ko gisuñ de, waaye seen bëti xol mi ngi gis, te bëti xol moo dàq gis. Gisut man yore ay bët bu taxaw bëgg ku ko womat ngir mu traversé yoon, mu ñëw téye ci yet wi di ko womat bi dem. Xam bu waa moom dana gis fu muy jaar, ndax yow gis yow la topp.
Dëgg-dëgg mooy yore ay bët di gis kuru alquran gisoo. Kon nag da ngay fexe mooy ci alquran ni nga xam njàccaar bi noonu lay def gumba gi di ko womat ngir ñàkk gisam, noonu ngay fexe ba ngooyee ci alquran mu di la womat. Bii tasbiih rafet waay. Maasikan mbir mooy ji jàppalu bi kitaab bi ci alquran maska dariirin maa ma ka maska dariirin ka dariirin mu mel ni maanaam maska dariirin. Xam nga dariir maa rek mooy ku gumba. Suñ borom defe naa ne am na ne laa yastawil qaa'iduuna minal mu'miniina xayra uuli darari. Xam ne dañoo am ngànt ab problème bi yonent bi dem xare Badar wala Uhud, amuñ bàkkaar, duñ yemoo. Ñi nga xamee ne dañoo am ngànt ne ñoom nañ maanaam ñu yem. Ku mel Abdullahi ibnu Ummi Maktoum moom la ci alquran doon jublu. Baat bi rek ñëwoon foofu laa yastawil qaa'iduuna minal mu'miniina xayra uli darari. Darari boobu mooy gumba la ci jublu. Suñ borom da laa yastawil qaa'iduuna maanaam yemawut ñi jikk te demuñ xare minal mu'miniina ci ñi wëy ñi, dégg nga, uli darari lu bokk ak ñi nga xamante dañoo yore ngànt. Kon ku yant moom xëy na ku dem xare lam am man nga ko am, waaye koo xam ne yoroo benn ngànt ngir tàppe rek la taaj, dégg wala tàppale rek, kooku du moom mukk ku dem xare joxe bakkanam. Kon xayru uli darari mooy Abdullah ibnu Ummi Maktoum ak ku mel ni moom. Moo tax su di baatab darar yi, ndax gumba noonu la mel, moo tax mu tuddee baatab darar, ndax dafa naa ne moom ku Yàlla jël sa bët foofu la yem. Kon naa ci alquran kem jàppandu ku sol maxa, koo xam ne dafa nekk ci ñaari loxo ku koy womat, koo xam ne gis na ba noppi di womat gumba ba. Maasikan mbir mooy aji jàpp bi kitaab ci alquran maska dëriñ kem jàpp ku sol maxa bii jël xaayri nekk ci ñaari loxo aji womat albasiiri ka nga xamee aji gis la almaxane tey aji dimbale ji. Kon mu ngi noonu, mooy tasbihul murakab, lu rafet la ci wàllu wëy.